Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi bàyyi xel Mouride TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen bu baax a baax, ñu dikkaat ci seen beneen numéro Fagaru ngir mucc. Fagaru ngir mucc tey mi ngi ñëw fii ci kabinu Matlaboul Chifaay yi ngir fekk fii benn docteur ku xelam màcc ci wàllu wér-gi-yaram, ngir ñu nam ma waxtaan yaatal, waaye ngir ñu mën cee jëlee fagaru ngir mucc. Tey nag liñ na ma waxtaane mooy feebar bi nga xam ne wala maladie bi nga xam ne moo di tension. Laa tey loolu dañuy jox docteur Faye mu nuyoo nis tuuti, ñu daal di yaatal suñu waxtaan.
Waa Mouride TV, ci déplacement bi ngeen def ba ñëw fekk ma fii ci sama diwaan. Donc mën naa ni leen ameel ngërëm parce que maa waroon a déplacé wu ñëw fekk leen ba foofu. Ngeen wàññil ma ko nag, ñëw fekk si ma.
Jërëjëf, docteur Faye.
Damay commencé, dama bëggoon d'abord ma présenté wu, wax leen man maay kan. Donc man mën naa ni maa ngi tudd docteur Massamba Faye, donc di médecin généraliste. Maa ngi ci yëngu ci wàllu faj. Mën naa ni maa ngi diwaanu Louga laa am clinique, fa laa njëkk a installé wu. Donc depuis 1998 maa ngi ci yëngu ci wàllu faj. Donc 1998 ak léegi, buñ ko xaymaa, toll na ëpp na 20 at wala 23 at ci lay toll. Donc di médecin généraliste, yàgg foofu, donc yàgg fa faj, yàgg fa am ay ndam. Mais nag dama toog ba jëmmi jamono, sama sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Saliou Mbacke, Sëriñ Basiru Mbacke Ibnu Sëriñ Saliou, ni ma daal nu ma mën a fexe naa ñëw fii ci dëkk bi di fi liggéeyal Sëriñ Touba. Loolu moo taxit nag ma am ma ni naa dans un premier temps naa jël initiative di fi ñëw samedi ak dimanche. Su ko defee may dimbali sama xam-xam ci askanu Touba, parce que murit laa, te murit bu nekk boo sañoon ci luy jëmale dëkku Sëñ Touba bi kanam di nga ci yëngatu.
Lan mooy tension?
Waaw, da nga ma laaj nag laaj boo xam ni lu jara laaj la. Muy hypertension. Muy tension. Nit ñi toujours nag dañ naan tension, te tension yi dañ ko war di ràññatle. Buñ naan tension, li tax ñu naan tension dëgg mooy hypertension, mooy tension buy yéeg. Waaw, buñ ko doon xayma tey, dañ ni soo doon jël àdduna bi, lu mat 2 milliards ci ay nit am nañ doomu jàngu, am nañu hypertension artérielle. Mais nag buñ ko doon xayma, lu tolloog 2 milliards ci ay doomu aadama ci àdduna bi am nañ hypertension.
Am nañ ko.
Waaw, ñu seetlu ni 640 millions yi, mooy 640 millions yi ak 40, mu ngi dëkk ci suñu pays en développement yi, mooy réew yi nga xam ni dañoo néew doole. Afrique ci boppam am na ci part bu mag, ndax 35 % ci lim boobu yëpp, 100 boo ci jël, Afrique 35 % yi Afrique lañu dëkk. Bu ñu ñëwee ci Sénégal fii, dañ naan prévalence mooy ñi nga xam ne at yi nga xam ni cas yi nga xam dañ koy gis ci at mu ne dañuy jege 29 yu teg juróom-ñett. Ci 29 yu teg juróom-ñett yooyu, mën naa ni 29 yu teg ñeent xamuñu ni dañoo am hypertension.
Xamuñu ko.
Xamuñu ko. Waaw, ñu yokk ci tamit ne 17 % yi, mooy 17 yi, peut-être ñooñu kese ñoo ciy faju. Donc ñi ci ñees des ñëpp, 100 bu ne, donc peut-être 17 ñoo cay faju, ñi ci des xamuñu ni sax am nañ hypertension bay faju.
Ñoo ciy faju. Tension, lan moo koy indi ci nit ki? Li mu wàllu alimentation bi la wala day nekk maladie boo xam ne day jékki-jékki rek ñëw?
Waaw.
Lan mooy indi tension ci nit ki?
Waaw, xam nga tension, wax naa ko ci njëlbeen gi, du feebar buy wàlle. Am na ñu ko tuddee tamit feebaru ndono. Waaw, parce que dañu seetlu ni ñi nga xam ni dañu am seen papa wala seen yaay dafa am hypertension, ñooñu ñooy ëpp chance def hypertension artérielle. Waaw, donc dafa am lu ñuy wax ci tubaab hypertension essentielle. Mooy ñi nga xam ni am nañ tension te xamuñu, mënuñu ni lii mooy cause bi daal. Waaw, mënuñu ni lii mooy cause bi, lii moo ko indi wala déet. Xëy nañu rek gis ni am nañ hypertension. Ci hypertension essentielle yooyu nag, ñi ci ëpp dañu am ndono bi, parce que am nañu seen benn waajur wala seen benn mbokk bu am hypertension. Li ci des nag, loolu tamit moo tax tension boobu la ñu ëpp lu ñuy gis. Hypertension essentielle.
Yi ci des nag, am na ay hypertension lu ñuy wax secondaire, mooy nit ki mën na am tension fekk dafa am beneen feebar ci doomu ci yaramam boo xam ni moo ko indil hypertension boobu. Te hypertension boobu nag secondaire yooyu, lu ci bëri lu ñuy faj la luy wér. Bu boobaa, bu ñu demee ba xam cause bi nga xam ni moo am, moo indi hypertension bi, boo ci joxee garab rek mën na saafara.
Daal di tane. Mais dañuy dégg ci nit ñi, ñii ne dama am tension bi yéeg, ñii ne dama am tension bi wàcc. Nga dégg kii ne sama tension dox ci naaj lay bañ, kii ne sama tension lekk yenn xeetu ndawal yi lay bañ. Kon ndax tension dafa am ay type yu bokkul wala?
Waaw, léegi comme ni ma waxee, dafa am cause essentielle ak cause secondaire. Cause essentielle moom nit ki am na tension rek, mais xamuñu exactement lan moo ko jox. Peut-être que mooy am na waajuram bu am hypertension, am na lu mu doon ci moom. Yeneen secondaire yi moom, lu ci bëri duñ koy faral di wax. Donc dañu war a ràññetle, parce que nit ñi toujours dañ naan dama am tension, dama am tension, dama am tension, ba nga xam da ngay toog sax dara mett la nga ni sama tension dafa yéeg. Waaw, tension dañ ko war di natt.
Di ko xool.
Waaw, dañ koy natt, dafa am lu ñuy natte tension. Loolu ngay mën a natt xam ni nit ki kii dafa am tension wala déet. Mais du loo xam ne da ngay toog rek yëg dara sa yaram ni sama tension yéeg na wala wàcc na. Loolu tubaab nangu ko. Donc dafa am appareil bu ñuy tudde tensiomètre. Boo feebaree da ngay dem ñu takkal la ko ci sa loxo, ci sa fii përëg la tudd. Waaw, buñ ko kënee mu natt ko, mu am chiffre bu mu ñu jox.
Ñu doog a xam.
Waaw, bu àggee ca chiffre boobu nag, léegi dañuy wax ni bu fekkee ni dafa nekk 14 9, mooy dafa am ñaari tension, ñaari chiffre. Benn bi mooy bu fekkee ni sa xol dafa pompe, période bi nga xam ni xol baa ngi pompe, tension boobu mooy gën a moo ëpp toujours, moom la ñuy wax hypertension, moom la ñuy wax tension systolique.
Bu yéeg bi.
Mooy bu yéeg bi. Dafa am beneen chiffre nag buy wax diastole. Diastole mooy période bi nga xam ne sa cœur pompul, mi ngi au repos, tension bay am, mën naa ne mooy, xaw ma nu ma koy waxee ci wolof nag, pression bay nekk ci sa biir deret.
Deret ji.
Booba la ñuy wax diastolique. Léegi nag dañ koy natt. Donc nañu bàyyi lu ma dal rek nga ni sama tension dafa yéeg, dafa wàcc. Waaw, bu la dara dalee loo ngay yëg loo xamul, demal ci kuy faj wala ku yor appareil tensiomètre mu nattal la sa tension. Bu àggee nag yenn chiffres yi, ah, bu rombee 14 9 là, da nga war a dem seeti docteur, ñu seet sa tension, est-ce que réellement tension la wala Wa xam dafa am leneen.
dafa am leneen. Lu alimentation bi nga xam ne nit ki nga xam ne dafa tension, lan la war a lekk ak lan la warul lekk, wala moom repas yi lu ñëw rek war na ko mën a lekk?
Waaw, dañu gis ni tension moom li mu ëpp li muy bañ mooy xorom.
Xorom.
Dafa nekk une composante essentielle ci tension. Donc nit ki, ah, saa boo gisee ni tension bi yéeg na, lu ci ëpp tamit, ah, dañ naan la bàyyil xorom, parce que xorom nga dafa am lu muy jouer ci tension. Day mën naa ni sax xorom, hypertension ñu ci bëri, bu ma koy bëgg a wax sama maladie pour leeral leen, dama naan leen rek mooy xorom bu bari ci yaram.
Ci yaram.
Waaw, xorom bu bari moo koy indi. Moo tax toujours boo amee tension ñu ne la bàyyil xorom. Yeneen lekk yi nag yi ñu lay tere yooyu, dafa fekk ni boo amee tension aussi dañu war a saytu sa yaram, seet aussi ba xam amul yeneen feebar, parce que yeneen feebar yooyu soo ko amee nga boole kook tension ba, day tax liñ naan les maladies cardiovasculaires, ah, dañ leen di wax benn ensemble facteur de risque cardiovasculaire, mooy nga am hypertension, léegi am diabète, am li ñuy wax cholestérol. Cholestérol yooyu nag moo tax ñu naan la bu lekk lu niin wala bu lekk lu bari graisse, bu lekk dëwlin ak yooyu, parce que dañuy bañ nga am nga tension ba pare, boobu benn facteur la, nga boole ci yeneen nag. Xam nga ki am tension kese mooy gën a neex a faj ki am tension, am diabète, am dëwlin bu yéeg, wala ngay tux cigarette, wala ngay toog doo def dara, wala nga toog nekk nit ku am yaram quoi. Moo tax it yaram bu bari bëgguñu ko ci tension.
Ci tension.
Waaw.
Yaram bu bari baaxul.
Yaram bu rëy, waaw. Xam nga jigéen ñi koo dégg mu naan la damaa oom, dama bëgg am yaram, dama te loolu dañ ko war a génne ci xelu nit ñi.
Léegi tension kese mën na joxe AVC wala tension plus beneen maladie moo koy joxe?
Waaw, xam nga nee naa la léegi tension facteur de risque cardiovasculaire. Donc AVC mooy mën na ko joxe évidemment, mais AVC mooy bu fekkee ni ci bopp bi la.
Mais tamit ay am na lu ñuy wax infarctus du myocarde, mooy ñi nga xam dañuy def crise cardiaque. Loolu tamit tension mën na ko joxe. Donc tension boobu day joxe AVC. AVC mooy nga jekki-jekki sa cër yi am yu mel ni yu bañ, Wala nga jekki-jekki sa wax mënatoo wax na nga daan waxee.
Yu bañ. Sa làmmiñ
Sa làmmiñ damm wala sa gémmiñ mooy Wala yooyu yëpp c'est des signes.
Gis bi du neex.
Soo ko gisee nag, lu ci ëpp rek mooy loolu, mooy bu demee ba nga xam ne nag dal na la. Mais am na ay signes yu mu lay njëkk a won. Mooy que nit ki nag souvent da koy négliger, parce que nee naa la ca début ba ñu bëri am nañu hypertension te xamuñu ni dañu am hypertension. Parce que nag da di nekk feebar boo xam ne signes yi mu lay njëkk a jox pour nga xam ni am nga hypertension dafa nekk ay signes yoo xam ni peut-être grawul quoi, lu bëri loolu la nit ñi wax. Donc waaw, Signes yi mooy da ngay jekki-jekki sa bopp di xaw a metti tuuti, wala nga jekki-jekki sa nopp di riir, wala nga jekki-jekki di xool mel ni da ngay gis ay biddiwu bëccëg, ay ferñeent yooyu.
Yan signe lay doon noonu? sa bët yi di
Soo ko gisee sa yaram, da ngay dem ñu natt sa tension.
Xoolal.
Léegi nag ñoo ngi woon ci AVC yi. Yooyu soo ko seetaanee muy dem, mën nga jekki-jekki nga jóg daanu.
Muy indi AVC.
Waaw, ay signe la rek, ay alerte yu ndaw yum lay jox, nga jóg jóg daanu, wala nga jekki-jekki sa benn loxo mel ni lu xaw a bañ, nga ni ah, lii du dara.
Dafa nagam ngay
Waaw, sama loxo dafa nagam, nga ni du dara, nga bàyyi mu jàll ba xëy nag accident bu mag bi dal la.
Dal lay
Te nit ñi dañu war a xam ni AVC ah feebar la boo xam ni kenn mënu koo faj. Dama koy wax toujours samay malade, du lu ñuy faj. Par exemple, bu xasee ba nga xam ni da nga am paralysie, wala nga jekki-jekki sa cër bañ, wala sa mënatoo wax, amul benn garab buñ lay jox nga naan ko pour loolu dellu si.
Waaye xanaa mën nañ la traité mu xaw a wàññeeku tuuti.
Waa kay, léegi nag li tax kenn mënulaa jox garab ba loolu dañ, moo tax nag nit ñi war koo fàggandiku.
Di ko moytandiku.
Di ko moytandiku. Li nga xam ni lépp da koy joxe, nga fexe yow bañ a àgg ca accident bu mag ba, parce que bu fa xasee àgg, amatut doom bu koy joxe. Peut-être nga demaat ñu lay maaseel sa yaram, di la maaseel sa yaram ndànk.
Kon tension ak sport ànd nañ.
Baax na, dañ ko war di def. Parce que doo dégg toujours soo amee tension dañ naan la del def sport. Mais nag nit ki dina toll foo xam ne peut-être que mënatul daw, parce que mag di nga toll foo xam ne sa mënatoo daw wala sa yax day metti. Bu boobaa dañ naan la del dox. Dox gi dafa am solo.
Day am solo.
Waaw, li ban mooy nga lekk ba pare rek tëdd. Tëdd doo def dara. Ñenn ñi nag naan ah, man temps yi damaa am yaram, damaa def nii. Ah, boo lekkee da ngay jóg nga doxantu. Waaw, loolu la ñuy wax sport. De nag dañ ni un sport doit être régulier et soutenu, mooy da nga war a dox ba xam ni dox nga. Waaw, dox ba yëg ni tey jii kat man dox naa ba ñaq. Loolu la ñuy wax, mais pas dox boo xam da ngay dem def ñaari pas ni dox naa, déedéet. Te loolu it dafa war a régulière, mooy nga di ko def par exemple au moins semaine bi nga def ko fii bu gën ngaa néew ñeenti yoon ci bis bi, ci semaine bi. Waaw, nga xam bu dee semaine bi 7 fan la, 4 fan yu ne daal dinaa dox man ba yëg ni dox naa. Su fekkee ni nag mënumaa def sport wala mënumaa daw wala mënumaa def vélo ak mooy xeetu sport yi ngeen xam yépp daal.
Bu ñu naanee café yenn heure yi da leen di sonal. Da nga ci gis koo xam ne day yeewu ba di xonq, mu ne sama tension bi la. Nga gis koo xam dafa yeewu kanam gi new yi wala benn lex bi wala doq gi mënul gestu. Après daf koy jiiñ ne yàpp bi ma lekk bi mooy yëgal sama tension bi. Est-ce que loolu mën na nekk?
Waaw, léegi nag loolu lépp mooy li ma waxoon ci njëlbeen gi rek. Waroo jàpp ni hypertension la. Ah, donc seulement nag bu fekkee ni da nga am tension, lekk ndawalu guddi mooy graisse gu bari googu mën na la indil problème, parce que yu ci bëri AVC foofu lay jógee.
Est-ce que graisse même ku amul tension sax waru la mën a sonal?
Mën na la sonal, parce que graisse moom mooy cholestérol. Donc doo ngay seetlu ñi tabaski fu mu paase lu ci bëri fa la AVC di gën a bari, parce que nag bu boobaa da ngay gis ñoo xam dañuy am AVC fekk seen tension yéegul wala am nañ tension bu normal. Parce que AVC ni ñu koy définir mooy, xam nga yaram dafa am ay tuyau, ay sidit yi quoi, sidit laa ko mën a tuddee, mais mooy fi nga xam ne mooy véhiculer deret bi, deret ba fa lay jaar. Léegi nag graisse googu ñu lay tere, gis nga soo lekkee ci ndab bu niin wala ndab bu bari dëwlin nga lekk, gis nga, xam nga di nga gis ay dépôt yu weex ci biir bool ba. Graisse nga graisse, xam nga graisse bu demee ba way, gis nga ni muy wayee noonu ci bool bi noonu nag lay fatte sa tuyau yooyu nga xam ni moom mooy véhiculer deret bi. Léegi nag su ko fattee, deret bi dootut àgg fa mu war a àgg.
Léegi nag loolu mooy, mën naa ni physiopathologie, loolu mooy expliquer réellement AVC.
Léegi bu boobaa kon ci ban degré la tension mën a toll nga xam ne dootuñu amati ci yow yaakaar?
Non, ça dépend. AVC aussi dafa bari ay façon. Waaw, AVC dafa bari ay façon. Donc maa ngi doon développer ci affaire AVC bi parce que dafa am ñaari façon yu ñuy wax AVC ischémique ak AVC hémorragique. Dafa gën a garaaw.
Moo gën a garaaw.
Mooy nga jekki-jekki sa tension jekki-jekki rek yéeg-yéeg bu ëpp.
Ba ngay nelaw.
Waaw, non, bu yéegee yéeg bu ëpp boobu, la muy indi mooy mën naa toj benn artère ci sa biir bopp. Waaw, loolu mooy AVC hémorragique. Mooy bu ñu la defalee scanner, dañuy gis ni yow sa bopp dafa nàcc parce que tension bi ni mu tëbee yéeg brusquement.
Moo baax.
Dafa mi ngi mel ni rek ndox muy jaar ci ay tuyau. Bu pression ba baree, bu pression, yenn saa yi ngay gis toujours waa Sen'Eau wala waa SD bu njëkk ga di defar ay tuyau toujours, parce que pression bu baree rek day bu nee pëf rek mën naa bëtt ay tuyaux yu bare. Donc loolu mooy AVC hémorragique. Ñu seetlu nag ni cas boobu mooy cas bi nga xam ni moom dafa gën a garaaw parce que nàcc ci bopp moom, ah, nàcc moom foo ko gis rek, feebar boo gis ni nàcc rek mu fu mu feeñ sa yaram rek, loo war a gaaw jóg la, à plus forte raison nag sa bopp nàcc. Booba nag scanner dafa am ay examen yoo xam ni moo koy wane. Boobu mooy premier cas bi, ba mooy bi nga xam moo gën a garaaw. Beneen bi nag mooy AVC ischémique, mooy fi ma doon développé ni la graisse googu ngay lekk day fatt tuyau yi ba nga xam ni deret ja dootul dem directement fa mu war a dem. Bu dee ci bopp bi, bu fekkee ni xam nga tuyau bi, tuyau bu nekk daa am fu mu jëm. Ça dépend nag tuyau ba fatt. Bu fekkee ni moo waroon a tax nga mën a, parce que bu tey nit ki bu mënee toog yëkkati ci benn cër te yuur ga la. Bu fekkee mën naa toog yëkkati benn tànk te yuur ga la. Bu fekkee nag tuyau bay dem ca la fa tax mu mën a yëkkati loxo booba, foofaa fatt, mooy tax nag loxo ba bañ.
Bañ, du nangoo.
Bu fekkee fay tax tànk ba jóg la, moo foofaa fatt, tànk ba dootul jóg. Bu fekkee zone ba yor wax ja la, wax ja dootul nekk.
Leerati, du nekkati.
Ba bët sax mën na jàpp bët yi, parce que mën naa dem ba jàpp sa bët, gumbaal bët yi, parce que deret xam nga ni mooy dundal. Fu amatul deret moom ci dee la jëm. Cër bu amatul deret rek day dee. Waaw, donc moo tax bu fekkee sa bopp la, partie ba mu nekk sa bopp moom, bu fa deret ji ñëwtul, mooy cër booba day yàqu. Léegi nag lu mu daan def ci fonction rek da koy perdre. Beneen bi mooy AVC boobu, bu fekkee ni dafa fatt nag tuyau yi nga xam ne ñoo jëm ci xol bi. Xam nga xol dafa am njariñ parce que xol moom mooy pompe kuy jot sa deret ci cër yi nekk ci kii bi yëpp.
ci doomu
Mën naa ne xol bi moo leen koy jox.
Moo leen koy jox.
Xol bee leen koy jox. Te AVC boobu nag tamit daa mën a fatt yoo googu it dafa mën a jël, parce que même xol bi buy joxe deret moom it daa am wàll bu mu ciy jot. Bu pompé day am loo xam ne day ñëwaat ci moom la koy dundal. Bu fekkee ni moom it tuyau yooyu ñëw di ko dundal moom it dafa fatt, loolu mooy tax nag ñu naan Ñu naan infarctus du myocarde wala ñu naan nit ki dafa cardiaque.
dootu mën a pomper.
Loolu il faut nit ñi ràññante la ko ba xam nuñ koy moytoo. Mu nekk feebar yoo xam daal moytu la.
Mais dañuy gis tamit ci suñu mbokk yi, dañuy faral di jël ay yenn comprimé, dañ koy jënd tout le temps. Boo waxee ñu ne sama garabu tension la, fu ñu toll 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 di ko jënd. Est-ce que loolu tamit c'est normal?
Waaw, xam nga toujours damay faral di wax sama malade yi, dañuy ñëw naan ma: "Ah, man garabu tension daal vraiment bëgguma ko naan parce que dañ ni ma boo ko naanee, boo ko xasee tàmbali doo ko bàyyi."
Dootoo ko bàyyi.
Li ma leen di wax toujours, dama naan leen loolu wax bu yàqu la. Gis nga nit boo feebaree da ngay dem déglu sa conseil yu docteur, parce que da ngay ñëw sa docteur ni la defal lii, nga génn ci mbedd mi taseeg nit mu ne la: "Man kat ba man lii dalee lii laa jël."
Lii laa jël.
Nga bàyyi yow la la docteur ba waxoon, dem topp waxi kee, ci problème rek la lay indi. Waaw, donc su fekkee da nga feebar, toppal sa waxu docteur. Tension dañ koy faj. Nit ñi dañ naan du wér, du wér parce que, mais nag man damay wax toujours nga xëy naan benn doom am sa jàmm moo gën nga bañ koo naan mu indi la problème. Parce que nag xam nga wax naa la léegi ci AVC hémorragie yooyu nga xam ne mën ngaa tëb rek di nga gis sax koo xam ni dafa am tension, naanul garabam, xëy rek tension bi yéeg.
Peut-être def na benn xalaat wala am na benn stress, am na lu muy xalaat lu bari rek, tension mi yéeg, daal di koy indil AVC boobu.
Naqaru xol mën na
Naqar xol, tout ça mën na ko indi, stress, ah, fitna gu bari, tout ça, xalaat yu bari peut-être ak jamono ju metti ji, xalaat dépense geeg, xalaat kër geeg, njaboot geeg, yooyu yëpp, stress boobu aussi dañ ko boole ci facteur de risque yi. Waaw, peut-être li bu ma ko woon ca biir, mais ni tension nekkee facteur de risque, stress, cigarette, ah, obésité, mooy nit ñu am yaram yi, ah, cholestérol, ah, loolu lépp c'est des facteurs de risque. Stress boobu it dañ ko war di moytu quoi.
Ki nga xamante ne Yàlla dafa dogal la mu am diabète, xamul ne dafa am tension, kooku loo koy digal?
Waaw, léegi dafa am ay, wax naa ko ci début, da ci am ay facteurs yooyu may wax, facteur de risque cardiovasculaire yooyu.
Xol ba xam tension.
Waa kay, moo tax maladie di nga ñëw ni sa tension yéeg, nga ñëw docteur bi ni la dama lay defal analyse. Mais ñu ci bëri da nga naan leen analyse, ñu ne ah, loolu dafa seer. Dama leen koy wax toujours parce que dama ni yow mi nga xam ni da nga feebar tey, soo yoroon sa oto tey jii, ah, ñu ne la kat amortisseur bi dafa yàqu, 50 000 lay jar, da ngay génne sa xaalis dem jënd ko, parce que oto bi moo la amal njariñ, da nga ciy dugg di dox say soxla. Waaye yow mi nga xam ne yow yaay nit ki nag, boo mënatut a dugg ca oto ba, oto ba dootu la amal njariñ.
Dootu dawati.
Waaw, donc nag ngeen jàpp ni foo feebaree ñëw ci docteur, mën la defal bilan. Par exemple am nga hypertension, day seet est-ce que yow amoo yeneen feebar lu mel ni diabète, parce que nee naa la tension bi dañ koy natt. Diabète it, bu ñu xool sa suukar, natt ko sa deret, mënuñoo xam. Peut-être que am na ay signes yoo xam ne dañ naan boo ko gisee sa yaram mën ngaa njort ni ay signes yu diabète la, mooy ngay tudd di saw lu bari wala ngay naan lu bari, ah, nga gis ni yaa ngi jeex ak yooyu. Foo ko gisee war nga dem nemmeeku sa suukar. Mais foo amee tension aussi, ñëw ci docteur bi, docteur bi day seet yeneen feebar yooyu yëpp. Dina seet ba xam yow amoo diabète, dina seet ba xam yow amoo cholestérol boobu ma doon wax, dëwlin jooju, dina seet ba xam aussi daawoo kuy tux wala sa yaram aussi ëpput wala yooyu yëpp, mu soog a mën a agir nag ci yooyu yëpp, facteur yooyu yëpp, pour maintenant mën a faj tension.
Léegi tux bi moom day waral tension wala day fekk ci yow tension yee ko?
Non, tux bi mën naa ni joxul tension en tant que tel, mais dafa bokk boo kii ca début ba, ca facteur yooyu, facteur de risque yi ca la bokk, parce que cigarette dañoo gis ni day yàq sidit. Noonu laa ko mën a tuddee, day yàq sidit. Sidit yooyu nag bu yàqoo, moom it mën na koo fatt.
Da koy fatt.
Waaw, fatt googu nag, ah, dañu seetlu sax ñiy def AVC ñu ci bëri, da ngay gis ñoo xam amuñu tension, mais cigarette ba ñuy tux rek day fatt seeni kii, defal jox leen crise cardiaque wala mu jox leen AVC.
Est-ce que saxaar soosu sax mun leen a waral indi leen asthme wala?
Non, la asthme mooy ba ca gën a yomb, mais cigarette ñëpp jàpp nañ ni mooy c'est la première cause de cancer.
De cancer.
Waaw, cancer bu pulmonaire, booy tux lu bari, seetlu na ne ñi ëpp ñi am temps cancer ay mooy tuxkatu cigarette yi. Donc nag gis nga buñ koy jaay sax léegi dañuy bind ci paquet bi « nuisible pour votre santé », ça veut dire que baaxut ci sa wér-gu-yaram. Lu baaxut sama wér-gu-yaram nag du ma ko laal. Ñu dellu mel na ñu meloon. Nañu continuer suñu mesures yi ñuy def, mooy di takk suñu masque. Bu ma génnee, peut-être que yenn saa yi saafonte bi du yomb pour nga bàyyi ko, parce que ah, mais su ma duggee sama kër, li may njëkk a def mooy raxas samay loxo ba mu set bala may saafonteeg sama njaboot, di takk samay masque. Ah, bu ma teelee nag lu ma yëg ci sama yaram, lu mu tuuti tuuti, ma dem ci waaye fajkat mu xoolal ma loola lu mu doon.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Jëfal kooku nga xam ne moo di docteur Faye, ñu fekkoon ko ci cabine bi nga xam ne moo di Matlaboul Chifaay yi. Ginnaaw bi ñu waxtaanee moom ci maladie bi nga xam ne moo di tension, mu indil ñu ci ay leeral, waxtaanal ñu ci, waaye yaatalal ñu ci ngir ñu gën cee xam. Mbokk yi, cant ak ngërëm daal di leen di ñeel yéen ñi doon topp site internet bi nga xam ne moo di Mouride TV. Ci kàddu.
Donc man wax naa ko ci njëlbeen, samedi ak dimanche laay ñëw fii ci Touba. Maa ngi ci 28 bi, ah, ci mën naa ni ci nuñ koy tudde sax, yoonu daaru, booru Daaru Minam daal. Donc Daaru Minam boobu digdel bi daal, buñ fa ñëwee rek dinañ ñu gis. Waaw, ku ñu am aajo ci ñun, ah, malgré samedi laay ñëw, mais cabinet bi mi ngi fi, am na sage femme bu fi nekk, am na it ay infirmiers yu fi nekk. Dinañ fi def analyse, dinañ fi def échographie, dinañ fi def fibroscopie.
Dañ fi sax wasin. Donc nag ku am aajo ci ñun rek, boo contacter Mouride TV, dinañ la jox numéro téléphone yi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Population Touba, yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla génne fi mbas mi ba ñu dellu ca suñuy activité yañ d'antan, mooy nañ daan dunde.
Mbokki internet yi bàyyi xel Mouride TV, mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Ñi ngi woon fii ci cabine Matlaboul Chifa yi, fekkoon fi docteur Faye. Nee naa la ku mucc ayib, macha Allah, suñ borom may ko ci wàllu métier bi nga xam ne moo di faj. Kon mbokk yi, képp ko am lu la jaaxal rek, tension wala leneen, ñëwal nga seet si ko fii ci Touba 28, ci route Daaru Minam bi. Boo yegsee rek, foo ne cabinet Matlaboul Chifa yi, nañ la ko won, wala nga contacter ko ci numéro téléphone am yi: 77 636 93 99. Maa nga def 77 083 93 88 81, 093 88 81. Ci boog mi ngi noonu, docteur Faye ci cabinet Matlaboul Chifa yi. Joxe dig daje ëllëg ci beneen numéro Fagaru ngir mucc.